Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk yi, gis ngeen barab bi ma nekk, barab la bopp. Gis ngeen xàll wu yaatu la, mbedd mi set na, bëri na ay garab. Fii ci Espagne lañu nekk, ci dëkk bu ñuy wax Alicante. Mbokk yi, damay laaj rek ay laaj yoo xam ne gannaaw bi ma ñëwee ci dëkk bi doxantu fi, nee naa lii kat war naa ko laaj samay ñoñ. Mbokk yi, lan moo tax ñoom seeni mbedd mel nii, sunuy mbedd mel nii? Waa mbokk yi, lan moo tax seeni mbedd set, sunuy mbedd tilim? Mbokk yi, lan moo tax seeni mbedd ami garab, sunuy mbedd amuti garab? Mbokk yi, lan moo tax seeni mbedd am làmp di leer nañ, sunuy mbedd lëndëm kurus? Mbokk yi, lan moo tax doo gis poto làmp bu nu mbëkk mu daanu ñu ba ko fa, mbaa mu weng wala làmp ba wadd mu def fa ay at, doo gis sax poto làmp bu ñu mbëkk? Waa mbokk yi, ñun lu tax li ñu amakus néew ci ay poto làmp lépp ñu mbëkk ko? Laaj bi may laaj it ba tey mbokk yi, lu tax seeni mbedd set, suñuy mbedd tilim? Lu tax mbokk yi ñoom ñu faggu fu ñuy def seeni mbalit, ñun ñuy sànni sunu mbalit ci mbedd mi? Laaj yi bari na mbokk yi. Lu tax mbokk yi seeni mbedd set, suñuy mbedd tilim? Lu tax seeni mbedd leer, suñuy mbedd lëndëm? Lu tax seenu askan ñu utal ko xàll wu muy jaar, ñun xàll wa askan wi war a jaar ñu lal fay jaay? Te Sëriñ Saliou newoon na ab jaaruwaay du ab jaayukaay. Mbokk yi, lu tax lépp lu ñu yittewoo ñoom ñuy rang sàmmoonteeg ka jiitu nga topp ca ba keneen topp ca ak waxtu yoo fa mën a def, ñun ñuy buuxante ak xëccoo? Waaw, li may laaj mbokk yi, ndax jikko la, ndax comportement la, ndax xam-xam la, ndax gëm-gëm la? Moo ne waxtu wu nekk ñu ngi fëgg sunu ay dënn di laaj naan réew moo xam ne 99% de musulmans la ñu. Waaw, jàpp ngeen ne kon bu ñu méngalee sunu ñaari comportement yi, laaj wi du samp, ndax jikko la. Mbokk yi, lii ñu fi gis yëpp ci ay garab, lii ñu fi gis ci defukaayu mbalit, lii ñu fi gis ci ay làmp, waaw jàpp ngeen ne ay koppar la. Bu dee loolu la, ana milliardaire u Serigne Touba yi? Ñu dellu soit ci dëkk bu sell bi di Touba. Xàll wi ngeen gis te ñu yor xàll woo xam ne nii dem ak dikk la, kenn du joteeg sa moroom dara. Lan moo tax ñun sunu xàll wii mënuñu ko def mu mel nii? Lan moo tax sunu ay rond-point mel nii, seeni rond-point mel nii? Lu tax mbokk yi? Bu dee ay koppar la, waxtu wu jot ñu ngi wax naan damay ñaan bokk ci milliardaire u Serigne Touba yi. Mbokk yi, yëf yi koppar la wala comportement la? Man daal damay laaj. Image yaa ngi nii nag, nañu xool ba xam.
Sans commentaire. Sans commentaire. Dañuy wax ne comparaison n'est pas raison. Dégg naa ñu koy wax. Waaye daal li ma jaaxal ba jaaxal ma daal, seet naa fii, li ma fi gis du ay koppar. Li ma fi gis day nuru ay nit ñoo xam ne jàpp nañ ne environnement bi ñu nekk dafa war a set, te cet gi ci ñëpp la dépendre. Moo tax mbokk yi, xoolal mbedd mi, quelques xobu garab nga fiy gis, te ki ko war a bale moo fi jaaragul. Waaw, mbuus yi nag lu ñuy def fii ci mbedd mi? Waaw, defukaay yi mbalit yii de ay mbalit la def ba fees. Waaw, xoolal ñun sunu defukaay yi mbalit, yéeme na. Li wér te wóor mooy war nañ cee jóg, war nañ cee jóg ci tàggat sunuy ndaw ñu xam ne wér ak cellaange mu ngi bàyyeekoo ci kenn ku nekk ci ñun. Waaye xam ngeen ne nii ñu bàyyee sunu dëkk yi, sàggane ko, kenn talu ko, ñun ñu dëkk ci, di ci dox, di ci xëy, di ci gont, te li nekk ci mbedd mi yépp ci biir kër yi la jógee. War nañu seetaat sunu comportement, war nañu seetaat sunu comportement, waaye war nañu seetaat suñuy comportement njiit. Ndax njiit lañu wax, buñ la dénkee ab dëkk, te yéen xam ngeen ne fu ne ci àddina bi dem ngeen fa, lii yéen a ma ko gën a xam, yéen a ma ko gën a gis. Ana lan ngeen def? Ana lan ngeen a jéem? Jéem leen sax ñu xam ne jéem ngeen. Waaye xool leen mbedd yi ak mbedd yi. Ana sunu ay garab ak li garab amee solo ak ni garab baaxee ci dundub doomu aadama, ndax ngelaw yi li ñuy noyyi ci garab gi lay bàyyeekoo, lii ñuy dégager mooy delluwaat ca garab ga. Mbokk yi, ñun duñu jëmbat, waaye fu ñu fekk ñu ngay gori garab. Ñoom foo leen fekk ñu ngay jëmbati garab te duñu gori garab. Mbokk yi, ñun foo ñu fekk ñu ngi tilimal te dëkk ci bale te du set mukk. Ndax kat bale baax na lool, waaye bañ a tilimal a ko gën. Ñoom kat li nga leen di gis ñuy bale lu néew la. Ndax lan? Kenn ku ci nekk jàpp nga ne bu dëkk bi setee ci yow la. Mbuus doo ko sànni ci mbedd mi. Ñun nag xool leen suñu mbedd yi. Loolu mooy comportement 99% des musulmans. Loolu la. Nii ñu def dëkk sëñ Bamba bii, seetaan mbedd yi. Waaw, xool leen rond point bii ñu defal ñun ak rond point bii. Waaw, lii de moo ne koppar yu bari lañ ci def. Waaw, lii gis ngeen koppar yi ñu ci def moom. Seet leen rek bekki. Waaw, xoolal mbedd mi ni mu lëndëmee, xoolal mbedd mi ni mu leeree. Lu xew sëñ bi? Bu ñu leen dénkee ab dëkk te amu leen ay xalaat, amu leen yéene, amu leen pas-pas, talu leen ko, ñoru leen, seet leen seen diggante ak seen borom te bax ñi am xalaat, am yéene te mën ñëw. Ndax ab dëkk kat bu nu la ko dénkee, bul seet mukk ku la mere. Ndax bu dëkk bi yépp maasoo ci contre la te nga nekk ci dëgg, amal fitu wéet ca ak wéttali ko ca nga yemale ko. Bul seet lu neex kenn, seetal lu neex askan wi. Waaye xam ngeen ne environnement bi ñëpp ko bëgg mbokk yi. Mbedd yu yaatu yi, xàll yoo xam ne gis nga ni mu setee, garab yi meññ ñu di ko toppatoo. Ñun garab sax mënoo ko gis suñu dëkk. Lu tax bu ñu problème sëñ bi jóg leen ci dëkk bi ñu defar ko. Lii du xaalis, li pas-pas la ak yéene ak ngëm-ngëm. Ndax danañu nangu ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gëmuñu Sëriñ Bamba, war ñoo gën comportement? Loolu nag laaj la, muy day dellu soit comportement la wala ay koppar la. Jërëjëf Fallou, vamonos.